Abdou Aziz Diop àndoon feek Abdoulaye Wade ca ay jamono, waaye àndoon feek Macky Sall ca ay jamono. Ah, sa kàddu mag waru koo wax. Mag day ay kàddoom lum ciy génne day dafa war a doon lu rafet. Bàyyi nga day mag nga rak yëmu ci Ousmane cat, danga boole Ousmane ak ñi àndal ñëpp ne ay nangam leen. Loolu day ko taxoon sa xoto teg la fii wax la ko, du neex say doom, du neex say bokk. Ay kàddu buy jub nit day tàmmal làmmiñam lu baax, awit lisaanaka xawlal xayr fa aslimu bayna axawaykum nag lépp da ciy dugg. Waaye day jëf ngir di ko nga kàddu yoo xam ne ak baat yu ñaaw ba ne police sax daa war a nangamtaan jaar fu ñaaw Ousmane. Ay mam boy sa kanam gi xool ko ni ko borom bi subhaanahu wa taala def mu weex tàll. Ngay wër ci plateau yi di saaga waate, te ña ngay saaga ña ànd ak Ousmane am na ñoo xam ne kilifa lañ, ñoo la mag, am na ñoo xam ne yaa ngi maase ak ñoom, am ñoo xam ne say doom lañuy maase, am ñoo xam ne say sët lañuy maase. Nga yëkkati sa kàddu yi te gone yi buñ jugoon tontu tuuti ñu ne gone yi kat dañoo nangam. Mag muy wax ci penc, kàddu yi da ko war a yar bu baax a baax a baax. Sëriñ bi kat day jàngale na ne xam-xam boo xam ne dafa àndut ak yar ak teggin day dalay jëmee ci ay coona ak i lor rek. Ñi ngay ñàkk ci plateau yi di sonn lool, kàddu yi nga yëkkati di ko jagleel Ousmane war nga ne man mii am naay doom. Kàddu yi may yëkkati di ko junj jëmale ci ñooñu Ousmane, ñooñu am nañu ay doom, ñooñu ñenn ñi ñoo la mag. Abdou Aziz mag day wax lu rafet ak luy boole. Bu leen di contrecarrer Ousmane, ngeen contrecarrer ci fonction, waaye di ko saaga guddeeg bëccëg bu suba ngoon. Barki démb Njaay asora am lu mu wax ne xaw ma nan ma lay ak sa lay, ñu jàpp ko ca loola. Fii ne mi ngi ci kaso bi, ci kaso bi la tabaski. Nga dégg barki démb Abdou Karim Diop toog li mu wax, Abdou Karim Gueye kurum xaq li mu wax ak ka toogoon Sénégal fi ak ji xaw ma jëkkër ak jabar, loolu ñu waxoon ne nangam boole patriote yëpp. Bu fekkee bañ ko Ousmane moom.
Bu Yàlla dogalee nag nekkoon nit ku baax, judduwoo ci lu baax, xamoo lu baax, képp koo gis muy dem rek da ngay jàpp ne peut-être li nga nekk ci loolu la nekk, alors que ci contraire bi moom moo am. Père, yow mbaam àll gi nga ñu tudde, maanaam da ngay dum sa wër sa biir kër, sa famille la commencé ci sa baay, baayam, paa boobu noonu baayam, ñoom ñëpp nga xool leen ay mbaam àll rek lañ lay jox. Moo tax koo gis mbaam àll nga koy mën a teg, c'est normal, danañ la ko nangul nag. Koo mën a gis mbaam àll nga koy teg, ndax li sa baay doon mbaam àll ba képp koo gis jàpp ne mbaam àll la. Comme que nag da ngaa irresponsable ba toog fii ci biir télé wala seen di saaga Ousmane Sonko, ñun danañ irresponsable yor suñuy téléphone yi taxaw daj ci sa gat yow sa jëmmi bopp, comme ni nga ko waxee, tojate sa gat bu dee sa ñaari sa tànki tuba yooyu ñaari buli xuur mi ngi ci di taxawàllu. Yow père, boo amee fit génnaatal nga wax. Ñun bu la yoon lijjantiwul, ñun dinañ la lijjantil suñu bopp. Léegi da nga am kër, xaw ma da ngaa yori doom, yow sax gëmuma nit am nga doom nag, wax dëgg Yàlla ngir woom ko mën a am doom, parce que sa lii nga nekk ni moom xol bu bon moo koy def ci nit, xol bu bon. Comme que nag da ngaa réew, da ngaa réew, ñun danañ jël yar ak teggin gi ñu Yàlla jox, ñu tege ko nii ba ñuus la ba noppi, suñ paree soo continué waat yaru ni joo yàq dara ci suñu jikko moom bu soobee Yàlla. Ginnaaw yow nee ngeen la baaxal ba sonn nga ne doomeraam nga bëgg a doon, yoon waagoog nañ dem.
Yemal ci Ousmane rek, waaye bul boole ñoom ñëpp di leen nangam. Te fii ne ku la tafoon tuuti am ñu génn naan waaw xale yi dañoo nangam. Ay waay, nit ñi da am ñoo xam ne dañ leen a bëgg, waaye moom Abdou Aziz Diop bu yemoon ci Ousmane sax nga ne tànte, waaye dafa jàll Ousmane ak ña ànd ak Ousmane ñëpp. Te am na ñoo xam ne ñoo ko mag. Ki nga mag jox ko cër, mu jox la cër. Ki nga maaseel def ko ne sa bopp. Ki nga xam ne yaa ko mën nga yërëm ko. Te tàmmal leen seen làmmiñ yu baax. Politique nar naa lekk seen xol yi ak iñaan gu mette metti mu nekk ci yéen. Xam nga ne lii illahi kàddu yi de, ah, fii la vidéo bi des la. Léeg-léeg ñu génne ko ne ah, yow kan mooy sa waajur? Ñu ne ah, diw de mooy sama waajur. Ñu ne kàddu yi la da waxoon bàyyi jàmboor. Yow kan mooy sa maam? Ñu ne diw mooy sa maam. Kàddu yi la.
Mooy police teg gatam.
D'accord.
Xam nga Ousmane Sonko lan mooy atteem ci dund mbaam àll gi nga xam ne ni moom la tàmm, moom la tànn, ànd ceeg ay mbaam àll yu mel ni moom. Li koy atte, li koy delloosi ci yoon wi, police nationale la tudd, du justice. Ousmane Sonko, justice pare na ci moom pour delloosi ko mu nekk nit, te mu nekk leneen lu dul nit que ñun ci réew mi. Mooy police Teg gatam, teg gatam, teg gatam.
D'accord, léegi ñu ñëw.
Képp ku bëgg a xam li tax Sénégal doxul de 60 à nos jours, ñii la. Genre paay torox yi lañu amoon kon ay ndaw. Genre paay torox yi moo tax Senghor bi mu ñëwee bëgg a effacer Mamadou Dia lu
Bari jàmbar moo tax penc mi ku fi nekk di wax ak ku mën a doon muy man mi sama borom kàddu yi ne rafet mam bu lii te kat bu ñu koy jàngal ab écrivain la, borom xam-xam la, am na expérience ñii. Yàlla sàmm réew mi te dellu ci seen xel.
Facile la woon ci ñoom. Genre paay torox yi nga xamante ne tey ñoom seen intérêt personnel, c'est normal nag ñu agité wu. Gis nañ ni la jeunesse consciente est derrière Ousmane Sonko, le peuple conscient est derrière Ousmane Sonko. Yi ñu daan am ci ay enveloppe à la fin de chaque mois ou bien des privilèges am dañ daan fëgg bureau di ko am, loolu moo existé tul, moo amatul. Dund gi ñu tàmmoon sans liggéey moo amatul, moo tax ñuy xataraayu di saaga, di def lu leen neex, di wax lu leen neex. Seydina Ousmane Sène moom mu ngi ci li mu war a nekk, ñun ñu ngi ci li ñu war a nekk. Mais nag lii c'est normal, c'est normal li fiy xew yëpp xew fi. Bu ngeen xoolee kañ la gën a tàmmale, kañ la saaga yi gën a takkarnaas, muy Ousmane Sonko dafa am koo xam da ko yëkkati defal ko teraanga, kooku jël mbalit bi gën a bon këpp ko ko. Kon kooku bu toroxalee Ousmane Sonko, keneen ku toroxal Ousmane Sonko rek wàcc na. Tey genre mag yi la ñu amoon ci réew mi, moo tax réew mi toll fa mu toll nii. Képp koo xam ne bu ñu la nee lan moo tax Sénégal de l'indépendance à nos jours, malgré toutes les ressources qu'Allah a mis à notre disposition, le Sénégal n'arrive pas à avancer, xool leen genre paa yi nii, moom kese ñoo koy expliquer. Yow nga sa cooxi bi jaaw ci suuf, nga bi jaaw fépp, say jaaf bi jaaw, sa bopp bi jaaw, sa lépp bi jaaw, yow nga war a réew. Maanaam yow da ngaa dépassé sax fi nga war a réewee. Réewande xale la jig, ñun rek jomm nañu réew. Yow waxatuma la ak sa lépp bi jaaw nga réew. Parce que lan la? Ousmane Sonko day woote, askan di ko wuyu si. Ousmane Sonko, askan dañ ko jox nopp. Ousmane Sonko tey bu waxee, Afrique da koy déglu. Ousmane Sonko bu waxee, monde bi da koy déglu. Yéen ngeen def politique ba bi jaaw ndey ci politique, du ngeen wax kenn déglu leen, parce que bu njëkkoon ñoom dañ leen daan fal ñuy reewandu.
Patriote yi, démb interview bi nga xam ne président Ousmane Sonko doon na ko def ak lii di RFI, amul benn patriote bu yeewu te kontaanoo ci, ñëpp a ci kontaan. Mais dafa am benn détail bu ndaw boo xam ne nii bàyyi ñu ci xel, muy lan? Bu njëkk ba lii di RFI ak France 24 bu ñu doon def interview ak président Ousmane Sonko, question yi ñu ko doon posé lan la? Mooy que ndax yow boo jëlee nguur gi da ngay def rupture totale ak lii di France, wala boo jëlee nguur gi intérêt français yi dañuy menacé wu, wala da ngay uti ay yeneen partenaires yoo xam ne nii dañuy nekk sur le plan international dàq français yi, wala armée français dafiy génn. Loolu c'était juste pour mën a def benn manipulation ci diggante Ousmane Sonko ak lii di occidentaux yi. Bu ko defee occidentaux yi ñëpp tiit, mën a accompagner kii di Macky Sall ci programme bu mu amoon fii ci Sénégal. Mais la moo tax ma évoqué ko mooy dafa am ñu nekk fii ci Sénégal jàpp ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono ji moom ñoom la occidentaux yi àndal. Ma bëgg leen ci indil benn décryptage boo xam ne day indi lu leer lu bëri loo xam ne nii daf leen ci indil ay jaax jiixi jaaxa. Muy lan? Xam nga jamono ji actuellement président Ousmane Sonko, lan moo tax gars yi choisir ko nii ci jamono ji nga xam ne dafa am ay questions yoo xam ne moom la bépp africain di waxtaanee? Mooy que lan? Dafa am benn révolution boo xam ne ni moom la africain yi woote, te occidentaux yi xam nañ ne révolution boobu noonu mënuñu ko arrêté. Leen lañ ci am mooy nan la ñuy def ba anticiper révolution boobu ba mën cee ànd pour bañ a perte lii di Afrique. Ñu xam ne nag am na benn nit boo xam ne ni il fait partie l'un des 15 personnes les plus célèbres au monde, muy président Ousmane Sonko, te loolu américains yi ñoo ko wax. Ñu xam ne kooku programme bu mu am pour Afrique, waxuma la Sénégal, pour ñu mën a anticiper li nga xam ne moom lañ bëgg fii ci Afrique, benn nit lañ ci mën a àndal, ndax moo am influence, moo am discours bi, moo am taxawaay bi ak levier politique bi nga xam ne moo koy doxal, muy président Ousmane Sonko. Ndax xam nañ ne président Ousmane Sonko, il est digne, lépp lu mu wax da koy def, te lépp lu mu signante ay contrat du ci xool ay intérêt diw wala intérêt diw, mais intérêt Sénégal la ciy xeex. Ñu ne kii nag il est influent te am na loolu te mën nañ cee ànd ak moom, ndax révolution bi nga xam ne Afrique woote na ko, Emmanuel Macron sax jamono ji ñu génn waxoon na ci ne moom France mënatu ci dara, leen lañ mën, mais nangul leen ko ànd ci ñoom. Mais instant bi lu ñuy ut mooy buntu boo xam ne kan lañ ciy àndal pour mën a liggéey, ndax kooku bu leen xasee ba jox kàddu ne leen respecté leen normes yi nga xam ne ci la Afrique bëgg a jëm, ñoom bu ñu ko respecté.
Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziare, leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Yow da xanaa laajte woo moo tax nga ñuy saaga. Yow mii duñu saaga nii, xam nga ne waroo ñoo saaga, moo tax nga ñuy saaga. Xam nga ne boo taxee ñun toj sa gat, xam nga ne li nga nekk mag a tax. Comme que respecté woo say doom nag, ñun duñ la respecté, duñ la jox respect. Mag mu ñàkk yar nga, xamee woo day ak sa day baay, xamee woo ko, moo tax nga ñuy saaga. Yaa ñu saaga nag, yaa ñu saaga, saaga suñu leader. Boo yemoon suñu leader sax, suñu leader mën naa muñ, mais ñun moom mënuñoo muñ. Mag mu ñàkkub yar nga nag, mag mu ñàkkub yar nga. Yow nga xam ne léegi nga dee, li nga dese ci dund bariwul, li nga dundoon doo ko dundaat, nga taxaw duñu saaga. Ñun ngay saaga ñun. Mag mu réew nga de moom, mag mu réew. Genre yi rek ñoo yàq réew mi, mag yu réew yi. Robinet yi moo tëjoon.
Ñu am duñu duñu am, dañuy am même yi si li nga xam ne nii moom lañ fi bàyyi woon, muy programme boo xam ne Ousmane Sonko woote woon na ko, muy ne képp koo xam ne bëgg nga liggéey Afrique, il faut que africains yi nangu ne ku bëgg sa réew développé, Gagnant gagnant contrat yooyu noonu moom nga ciy àndee, mooy cela veut dire lépp lu Français yi bëgg sa réew, Espagnol yi bëgg ko, Anglais yi bëgg ku ko bëgg, gagnant gagnant ngeen liggéey. Te mooy lépp loolu, bépp ressource naturelle boo xam ne war nañu ko mën a jël seen dëkk, bu ñu ci amee 50-50 nga ciy am. Ñu xam ne loolu tamit arrangé na leen, ndax tey bu ñu ko nangul, Chinois yi dinañ ñëw, Russie dina ñëw, yeneen dëkk dinañ ko nangu, te xam nañ ne fa lañ jëm. Moo tax ñu ànd ci kii di président Ousmane Sonko pour nit ñu comprendre ko noonu. Te dafa am loo xam ne ni Français dañu cee bàyyi xel. À l'époque de Macky Sall, ba ñu bëggee daaneel lii di révolution bu président Ousmane Sonko woote, dañoo jëloon alal gu bëri këpp ko Macky Sall ci ay projets yoo xam ne Macky Sall amoon na ko, ba mënuñu contrôler sax xaalis bi, de telle sorte que moo tax Macky Sall def ci lu ko neex. Te ñoom bu ñu la lebalee xaalis, ñoom ñoo lay wax programme bi fi nga koy dugal xaalis bi. Finalement contrôler ci Macky Sall, ndax dañoo bëggoon Macky Sall def ay infrastructure, liggéeyaat Sénégal ci ay bor, gën a endetté dëkk bi. Bu ko defee Sénégalais yi yaakaar ne Macky Sall mu ngi ci yoon bi nga xam ne bu ñu ko bàyyee, Afrique dafa nar a yàqu, wala soit Sénégal dafa nar a yàqu, pour ñu bañ a topp révolution bi nga xam ne président Ousmane Sonko woote na ko. Mais bañ ko essayé ci Macky Sall mu échec, Ousmane Sonko fal président. Ñu xam ne nag léegi actuellement Sénégalais yi leen rek moo leen arrangé, mooy Ousmane Sonko ñëw au pouvoir. Comme Ousmane Sonko il faut mu ñëw au pouvoir nag, te ñoom essayé nañ def lu nekk Macky Sall këpp ci dëkk bi xaalis, économie bi taxaw lépp, mais terewul Sénégal mu ngi endetté. Sénégalais yi faal nañu ko fal kii di président Ousmane Sonko. Kon risque boobu duñu ko jëlaat di jéem a comme li ñuy wax ay restructuration, ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom lay woote pour xëcc tubaab yi, ne effectivement pour ko defee FMI, Banque mondiale dugal fi xaalis bu bëri. Bu ko defee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a doxal. Bu ko defee Sénégalais ne ah, comme économie bi daanu woon na, te Bassirou Diomaye Diakhar fexe na ba économie bi taxawaat, muy def ay infrastructure, secteur privé baa ngi dox, secteur informel baa ngi dox, Sénégalais yee ngi yor xaalis, mais terewul état bi mu ngi endetté. Mais après fan la ko askan bi yëgee ak fan la askan bi amee pertement? Mooy que njëg bi dafa nar a yokk, ceeb bi yokk, suukar bi yokk, lépp yokk. Léegi yow yaa ngi jàpp ne sa secteur mu ngi dox, mais boo demee sa biir kër war a fay courant, war a fay ndox, xaalis bi nga xam ne moom ngay gagné noonu foofu ngay dugalaat. Léegi bu weer bi dee doo dese dara. Léegi tubaab bi essayé nañu ko wax Macky Sall demul, essayé nañu ko ku nekk demul. Malgré nag léegi fi ñuy njëkk a xalaatee mooy dëkk bi ci boppam, économie bi daan woon na, mais président Ousmane Sonko fexe woon na ba wàññi ndox, fa wàññi courant, wàññi njëg yi, wàññi lépp. Léegi Sénégalais yi bu njëg yi yokkaatee, terewul économie bi taxaw, Sénégalais yi dañ naan carrément li arrangé wuñu, ndax li ñu fexe ba économie bi dox, ñoo ngi liggéey, ñoo ngi am xaalis, mais
Di def lu leen neex, di wax lu leen neex, di jaay doole. Léegi Ousmane Sonko loolu lépp lu fi dañee, maanaam nguur gi ñu fi nekkee woon defoon seen bopp ay demi-dieu, loolu Ousmane Sonko teggi ba mu set, loolooy dagg ndey seen xol yi. Mais ñun Sonko à vie lañ, voilà.
Mënuñoo fay courant, mënuñu fay ndox, ndax réew dafay seet, mënoo denc dara. Ñu xam ne nag léegi Sénégalais yi comprendre nañ li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di liggéeyee, ndax courant, ndox ak yooyu noonu moo sonal Sénégalais yi. Président Ousmane Sonko woote plan de redressement économique et social. Social boobu moo ñu permettre woon ñu mën a wàññi courant, wàññi loolu yëpp tey. Kon Sénégalais yi comprendre nañ enjeu bi, Français yi xam na nag léegi lan moo xew. Il faut que ñu accompagner président Ousmane Sonko ci programme bi mu am, ndax programme Ousmane Sonko bu ñu ko accompagner ba mu aboutir, Afrique bi yëpp dinañ comprendre ne Français yi ànd nañ ci, perte ñu Sénégal, perte ñu. Waaye tamit aussi président Ousmane Sonko mooy l'homme le plus influent bi nga xam ne tamit moom la Français yi mën a amee départ ak occidentaux yi pour mën a loolu ñu amoon ci Afrique bañ koo perte. Moo tax ñu ñëw di poser question président Ousmane Sonko ci situation actuelle bi nga xam ne moo am fii Sénégal, moo am ci Afrique, te porte bi kenn rek ko mën a joxe ak point de départ bi muy président Ousmane Sonko. Parce que fàttali ko leen, président Ousmane Sonko ba muy woote révolution, Mali amagul coup d'état, Niger amagul coup d'état, kii turu Burkina amagul coup d'état. Ci diggante bi révolution boobu noonu, ki ci gënoon xam discours am mooy président Ousmane Sonko. Ñee dañoo def coup d'état jël réew mi, Ousmane Sonko dafa xeex sur le terrain jël réew mi ci ñoo xam ne ñoo ngi doon jàppale Macky Sall, muy occidentaux yi ëpp fi doole. Sonko gagné leen ci ay discours ak programme boo xam ne am na ko ci Sénégal. Ñu xam ne nag coup d'état yooyu du am ci yeneen dëkk yi, bu ñu continuer mooy am. Léegi nan la ñuy def? Accompagner li nga xam ne mooy nguur yi nga xam ne dañoo woote révolution, mooy ku mel ni Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xam ne bëgguñu def coup d'état seen biir dëkk, dañoo bëgg dëkk boobu stable, nga xam ne réew mi continuer di dox. Ñu xam ne lii Ousmane Sonko voie bu mu jël moo gën a baax. Ñu ñëw xam ne nag loolu rek moo baax. Léegi képp koo xam ne woote nga révolution sa dëkk te am programme bu am solo pour dëkk boobu, te nanoo def rupture ak ñoom, te li ngay def ñoom duñ ci perte, dañoo pare pour ànd ak yow. Buntu bi nag président Ousmane Sonko la. Pour ñi nga xam ne nag li tax ma wax leen loolu, pour ñi jàpp ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam ñoom la tubaab yi bëgg a àndal, moo tax ñuy ñëw fii FMI, ñëw fex Banque mondiale, déedéet, ñëwuñu pour loolu. Leneen lan moo leen fi indi, mais du loolu. Beneen bi si topp, parce que ñoom xam nañ ne restructuration bu ñu ko wootee, lii di Assemblée nationale da koy bloqué. Kon est-ce que dañoo ñëw di waxtaanee waxtaanu restructuration? Xam nga du am. Beneen bi si topp nag, président Ousmane Sonko keroog ci congrès bi mu waxtaan benn waxtaan bu am solo boo xam ne patriote yi fan yëpp maa ngi bëgg a ñëw pour waxtaan ci yow, mooy aw ma woon temps bi. Xam nga congrès bi dafa am benn wax bu Ousmane Sonko wax, li mu wax bari na, mais benn wax boo xam ne moo ñu ëppal njëriñ muy lan? Dafa ne patriote yi nga xam ne tey ñoo fi nekk, yéen laay ñaan, ndax xam naa ne da ngeen ma bëgg, te heure bu nit waxee ci man rek boo leen meree da ngeen di dem tontu kooku ba finalement jël leen tëj leen ci kaso bi. Ousmane Sonko dafa am lu mu ci jublu, moo tax mu wax leen ko. Parce que jamono dafa am loo xam ne objectif boo xam ne Ousmane Sonko amoon na ko ci réew mi ba muy doog a accéder au pouvoir, mais actuellement atteindre na ko. Muy lan? Fexe na ba opposition bi mënatuñoo exister fii Sénégal, kenn waxatul. Ñëpp bu ñu xëyee ci lan la ñuy waxtaanee? Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Poussé na au bout opposition bi, opposition bi ci boppam sax ñoom bu ñu xëyee Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee, moom la ñuy offensé. Bu ko defee chaque jour Ousmane Sonko mooy nekk à la une ci média yeeg lépp. Ousmane Sonko réussir na loolu. Léegi opposition bi amatuloon fu mu jaar. Léegi fenn rek la mën a jaar, mooy comme ku mel ne Azoura Fall mi xëy wax dara, ñu jàpp ko, ñu ne ah, Ousmane Sonko gis ngeen ko, moo ngi nii yarul patriote yi, patriote dañoo réew, Ousmane Sonko amul yar, moom moo leen woo ci li ndax moo fi jëkk nekk di saaga yooyu noonu. Ci yooyu la ñuy sukkandiku pour mën a wax. Léegi nag Ousmane Sonko nag xam na ne yéen yéen a ko dese. Bu waxee patriote ba patriote yi taratuñu ay futilité, mooy di waxtaan ak di wax ak koo xam dafa wax Ousmane Sonko lu bon wala yooyu, concentré wu ci projet Pastef, di wax ci projet Pastef, opposition bi dañuy dee nag total. Léegi bu boobaa nag bu ñu xëyee ci programme Pastef la ñu nekk guddeeg bëccëg. Gis ngeen interview bi avant moo ñëw la moo xew, kenn Alassane Sall génn fi pour manipuler nit ñi, pour nga xam ne même interview bi ñëwee duñu ci concentré wu. Ñu xëy indi fi problème Adji Sarr pour nga xam ne gars yi duñu bàyyi xel li xew di Ousmane Sonko war a waxtaanee.
Keroog ba ñu waree def Assemblée nationale pour fal kii di président Ousmane Sonko président Assemblée nationale, lañ def? Indi Cheikh Bara, dem bëgg a jàpp Cheikh Bara Ndiaye pour yàq suñu programme, pour wane beneen image. Chaque jour lépp luy waaj a ñëw rek, patriote yi jàpp leen ne nii lay tëddee. Dañuy jéem a indi ay yeneen contre-feu yoo xam ne bu Sénégal patriote yi waree waxtaan ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a def ay interview wala Assemblée nationale wala yooyu, ci li ngeen di nekk mooy ay futurité. Kii bëggoon a jàpp Cheikh Bara Ndiaye nangam nangam, Ousmane Sonko génn assemblée bi attaqué policiers yi, ñu yàq image am. Kon Ousmane Sonko xam na ne léegi liy yàq image am moom du jóge ci moom, parce que boo leen xoolee niveau bi nga xam ne moom Ousmane Sonko di defee communication actuellement nii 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 nii, Ousmane Sonko kenn mënu ko dugal ci ay ndëkk sërëx. Mais ñenn rek ñoo ko dese, muy patriote. Te ñun dañoo am importance ci président Ousmane Sonko, mooy que cela veut dire ñun bu ñu focusé ci moom, amatul benn opposition buy existé. Temps yi Khalifa Sall la fi defoon ba mu demee Grand Théâtre, dafa ne Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy def ay maguy pour Diomaye Faye téye ko opposition bi, moom mu dem mun a continuer di liggéey ci boppam. Bu ko defee, bu demee ba élection, Ousmane Sonko day jàll facilement. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëggoon jouer ci loolu ci xel Ousmane Sonko. Lu mu ko wax ba ñu amee problème ba mu war ko dàq: génnal, mais boo génnee neel ne président Ousmane Sonko neel lii dañ ko waxtaanee. Bu ko defee, même loolu ñi ñi bàyyi woon seen xel, muy opposition bi, muy patriote yi ci boppam tamit, dañuy jàpp ne lii dil la. Ba ci yàgg, combat bi ñu war a mëne sax xeex ko en 100 %, doo ko mën a xeexee ni nga ko war a xeexee, parce que chaque jour da ngay nekk ci incertitude naan non, bu ma xeexee, est-ce que ñuy kiiwul complot la. Ba ko defee nga xam ne envie bi ngay am pour jàppale Ousmane Sonko doo ko am, parce que da ngay jàpp ne loolu dil la. Te loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye la arrangé woon. Moo tax président Ousmane Sonko génn leeral loolu. Mais ñu bëri ñoo ngi naan Ousmane Sonko du garder secret, du nangam, mais lii moo tax président Ousmane Sonko leeral ko, parce que patriote yi envie bu ñuy am pour xeexal Ousmane Sonko duñu ko am, parce que dañuy jàpp ne toujours deal la. Kon patriote di laa leen indiloon tey pour ngeen comprendre ko. Di gërëm monsieur le maire de la commune des HLM, Moustapha Diop, ci set setal bi nga xam ne organisé nga ko démb fii ci biir HLM, mu am réussite totale, doomu HLM yi génn ñëw.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kattan. Néew kattan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kattan te sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu boo ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naw néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa jot takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.